Nee na parti Pastef rek a nekk di sillonner le Sénégal pour battre campagne. Ah, gis na ne gisuñu kenn.
Nee nañu des gisu leen. Père, xam naa ñoom nag, mais ñoom waa Pastef nag, ñoom li leen liñ bëgg a gis.
Moom la ñuy gis.
Moom la ñuy gis. Ki far ak ñoom moo baax.
Et Fall Bal
C'est pas, mais père, dama bàyyi ma wax nag.
Non,
Père, dama bàyyi ma wax nag. Père, dama bàyyi ma wax nag.
Bàyyi Modou Fall nag mu jël sànq léegi yaa ngi
Père, damay bàyyi nag.
Enfoncé ma.
Non, père, damay bàyyi nag.
Père, loolu benn entre parenthèse.
Père, dama bàyyi may wax nag. Comme ñoo bokk plateau bi nag, dama bàyyi may wax.
Bi ba moom dañ lay bàyyi nga wax.
Tey moom ñëpp danañ ma ñaan la nga bàyyi ma.
Waaw, may naa la, demal, demal.
Très bien, waaw.
Pardon, pardon.
Fi nga jëm dafa baax.
Dama nekk ci feneen bu baax, ma bàyyi bu ma dagg, bu ma dagg.
Très bien, léegi bàyyi leen ko moom mu yeggale nag.
Allez-y, allez-y.
Sànq léegi yéen a ngi wax.
Loolu laa bëggoon leeral tuuti rek kay, maa ngi xool.
Waaw, léegi da ngay bàyyi.
Solo li mu wax dafa am solo.
Bind, bindal rek, bindal ma ñëw rek.
Waaw.
Pastef.
Waaw, je prends note, allez-y.
Voilà, jëlal note. Pastef, li ñu bëgg a gis la ñuy gis, li ñu bëgg a dégg la ñuy dégg, li ñu gis moo baax.
Lu ñu gisul baax.
Li ñu dégg moo baax. Ki bokk Pastef moo baax. Kiy def lu ñu wax ñoom mu gëm ko moo baax. Ki naan Ousmane Sonko pro la, lu mu wax dëgg la, kookoo baax. Ki bokk beneen parti bokkul beneen sénégalais bi nga xam ne sax bokkul Pastef, gëmul Ousmane Sonko, du sénégalais. Mooy ñoom. Beneen bi, mbett mi ngi leen di dal le 10, le 17 novembre atum 2024, ndax nee na Pastef rek mooy déroulé. Sàmm sa kàddu day moom laa bëgg a mujjee, waaye ku ci mel ne Takku Wàllu ak Jàmm ak Njariñ faa, xam nga ni réew mi bàyyi na leen xel lool, rawatina ci biti réew mi, mooy bitim réew, waaye rawatina nag nga jëm côté Waalo bi, Fuuta, Kajoor, jëm fu mel ni Saalum ba côté Bawal, daanaka loo ci dolli daj réew mi. Bàyyi nañ leen fa xel lool. Fu ci mel ni Sàmm Sa Kàddu, xam nga lan moo tax ñu bàyyi ko xel? Xoolal liste Sàmm Sa Kàddu, liste bi ñi ci nekk pour moom lim ne Ousmane Sonko neewoon nañu jox opposition bi majorité assemblée. Nee na boobu Ousmane Sonko dafa doonoon koo xam ne ni mu doon opposé dafa responsable woon. Ousmane Sonko ni mu doon opposé bi mu yoree pouvoir nii, noonu la yoree pouvoir. Xoolal listam ñi mu ci def: ñoom Baara Ndiaye, ñoom kan, ñoom Imam Dramé, garabu garab yooyu nga xam ni mënuñoo apporter réew mi dara lu dul toog ci télé yi di yàq ay deru nit, ba ñu xëy dugal leen ci liste pour ñu war a dem assemblée continuer di yàq ay der. Xoolal liste Sàmm Sa Kàddu, fu Bougane Gueye Dany nekk, Pape Djibril Fall nekk fa, Anta Babacar Ngom nekk fa, Barthélémy Dias nekk fa, Thierno Bocoum nekk fa, et j'en passe. Li ko tàmbalee 1 ba 53, amul ku ciy nawlonteeg ci wàllu politique wala ci wàllu li ngay jariñ réew mi. Liste bi nga xamante ni si moom la Pastef noté ba jébbal ko Conseil constitutionnel. Beneen bi ci des, Thierno Alassane nee na ku baax la, waroon na jege Ousmane Sonko. Pourtant Déthié Fall bi mu leen di sori, ñoom loolu lañ doon wax na ku baax la, war naa jege Ousmane Sonko, borom xam-xam la. Déthié Fall ñëw, ñu ne indi lul leen lu dul ab bopp aku karaw, waaye soxla wuñ ko, mun leen a apporter dara. Thierno it bu ñëwoon leen koy wax, loolu ngeen koy wax. Gis nga Thierno, façon politique am bi mu yor dafa xaw a nuroog politique waa Sàmm Sa Kàddu. Thierno waxtu wu dajeeg waa Sàmm Sa Kàddu Assemblée nationale, ñoom ñooy ànd. Xam nga lu tax? Sàmm Sa Kàddu ña fa nekk, kenn ku ci nekk mën ngaa dut baraam ni pour parewul pour dem assemblée pour am salaire kese yem ci. Déedéet, bu dee Bougane, salaire u 1 million 500 wala salaire u 2 millions taxu koo dem fenn. Anta Babacar Ngom noonu, Thierno Bocoum noonu, Pape Djibril, Barthélémy Dias, ko ñoo xam ni ñenn ñu ci nekk bu weer dee di nga fay ay millions yi millions yoo xamante ni si da nga koy génnee ci sa compte, fay ko ay liggéeykat yoo xam ne yaa leen emploi. Kooku yaakaar naa dem di fayee ko salaire taxulaa dem, mais da nga gis ni réew maa ngi suux, nga bëgg a dem assemblée pour dimbali réew mi. Beneen bi, leen rek moo ma jaaxal, muy ma sœur da ko wax, muy politique bi ni mu jaxasoo, xastante bi, saagante bi. Kan moo ko waroon a raxas ba mu set, donte noonu la opposé ba jot pouvoir, mooy Ousmane Sonko. Mimi, mais Mimi bi mu ñëwee, lan lañ dëgg barki dem wax ko Barthélémy Dias ne am na ñoo xam ne dañuy jël butéel taxaw di xastaate ci wàllu politique. Waa Mimi, xanaa bi muy xas Adji Sarr ne dafa mel ni dangin gu ABC, dafa jëloon butéel wala dafa jëloon kaas. Mimi, Barthélémy Dias loolu muy def, bu dee da koy def, diinam nangu na ko, chrétien la, diinam daanu ko ci dara. Bu ko defee dafa dagan ci moom, mu ngi mel ni jullit bi naan boisson, waaye diine dafa wax jullit bi na ko taqraboo zina. Te yow Mimi, dem nga Sweet Beauté jël 4 mai, te diine daf la ko tere ginnaaw boo bàyyi sa ñaari soxna. Yaxayti xasit du xasee. Dégg naa ko tamit mu attaqué Bougane, gaaruwaale ko ne coppet yóbbu dara xewul. Mais Bougane, buñ ko nee coppet yóbbu dara du xew, ndax Bougane moom moo woote ni réew mi bu ko kenn taal. Ndax lu tax bu ko kenn taal mooy daf fi investir loo xam ne bu ñu ko taalee mu perte. Ku fi investir ay entreprise am.
Léppam nekk fi, amul beneen nationalité. Kooku bu ñu ko taalee du perte. Mu ne bu dara xew. Pourtant Bougane bi ñu ko naan coppet, néewul Waali, néewul Samba. Pourtant amoon na am Aliou Diop ci wetam, bu ko neexoon na Aliou, waaye takk na fitam, doon góor Yàlla, wane ni moom góor la. Te mbiri àdduna yi ku bëgg akare foofu nga ñeme, foofu nga ñeme kaani. Mu dem affronté ko ba yoon seetal ko, mu génn dem campagne yi, jaaratul këram. Kon kooku wane na yëfu góor Yàlla. Ëllëg ak njabootam daañ ko feere, daañ ko feete. Njabootam nag bu ñu ko waxee mooy njabootu biiram ak njabootu bitam. Beneen bi ci des, gis nga campagne bi, xam nga li ci gën a neex mooy taxawaayu coalition yi. Ku ci mel ni Sàmm Sa Kàddu, ñoom yoon bi ñu jël wàcc ñu ko. Xam nga lu tax wàcc ñu ko? Mooy dañoo gëm ne dañoo war a jege population bi, waxtaan ak ñoom, jox leen seen kàddu, ñu doole leen seen kàddu ba noppi ñoom ñu sàmm kàddu gi ba mu teg kàddu yi Mimi yi nga xamante ni si yàgg na ko teg. Beneen bi ci des, dégg naa muy wax Jurbel ak bitim réew. Jurbel de gëm naa ni daañu roy région Jurbel, gëm naa ni daañu roy fee ci suñu dëkk bu sell bee di Tiwaawoon. Tiwaawoon barki dem bi fa Ousmane Sonko jaaree, ñëpp dañoo toog seen kër. Xam nga lu waral toggi seen kër? Ñu bari ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Tey laa la koy décortiquer. Ousmane Sonko dafa fas faj fat ci wetam Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne na mbindu maam Alaaji Malick dafa bokk ci jub jubal jubbanti bi ñu war a jubbanti mbindu maam Alaaji Malick, ndax mbind mi dafa bari lu ci dëng. Tiwaawoon gépp di ko jooy, jullit ñëpp di ko jooy. Ousmane Sonko teg ci loxoom na patt mag Jomaay, taal ay otoom dem Tiwaawoon. Tiwaawoon na ko ñun képp kuy saaga suñu mag ñi nga fat ko, yow boo duggee Tiwaawoon dañ la wan ni ñun suñu mag ñi moo ñu gënal politiciens yi. Kon Jurbel googu dama gëm ni muy Jurbel, muy Bambey, ni nga fa dëkkee laa fa dëkkee, muy Mbàkke, muy Touba, gëm naa ne bu ngeen fa amee 10 carte yu tegaloo, ay jàmbaar ngeen. Xam nga lu tax ma gëm ko? Mooy Serigne Touba, li mu bind suul ci biir géej, li mu bind génnee ko Sëñ Blaat utal ko ab kàggu muy daaray kaamil mu dugal ko fa, li mu bind ci lu jariñ jaam ñi, li mu bind ci démocratie, li mu bind ci lu noppal jullit ñi, li mu bind ci lu noppal gor ñi, li mu bind ci lu xeexal der bu ñuul. Cheikh Omar Diagne jël loolu lépp laf ko fële na mbindum Serigne Touba dafa bëri ay dëng-dëng ki rëq-rëq, dafa war a bokk ci li ñu jubbanti. Région Diourbel, yow ma fa dëkk, ku ne waroon a campagnal Ousmane Sonko ba mu des yow. Man loolu laa gëm. Képp koo xamante ni si yaa ngi région Diourbel, gëm naa ni Serigne Touba moo war a gënal lii lépp, te li xew lépp ci Cheikh Omar Diagne, Ousmane Sonko bokk na ci ñi ko cautionné. Kon faa gis nga li am ci campagne bi, boo ko doon tënk ci gàttal, xam nga fu mu la yóbbuwaat? Mooy beneen xar kanam bu bees bu am ci ñi nga xamante ne si ñu ngi opposé Ousmane Sonko. Xam nga lu tax dégguloo ñuy diggee? Xam nga lan la ñuy wax? Muy réew mi mi ngi jëm ci crise, réew mi def na yaramu neen nag. Bu doon jigéen sitin la dese, bu dee góor caleçon. Lu leer laa la wax, bu dee góor caleçon la dese. Réew mi simi na bu bam simi tubayam.
Woddu ko rek.
Waa moo tax ma woddu ko. Bu dee jigéen tubay bu ndaw la dese ak sitin.
Woddu ko rek.
Non, moo tax réew mi laa wax. Déggoo wolof yooyu ma lay wax daal.
Dafa xóot, kon dafa xóot.
Wolof Waaw, bàyyil ma teg wolof yi ci kaw.
bi dafa xóot.
Kon réew mi tey yegg na foo xam ne, xam naa wolof yooyu bu xóotee ci yow dina xóot ci gone yi. Réew mi yegg na foo xam ne tey kenn ku ci nekk yaa ngi sëgg sa ngéem. Xam nga lu waral sëgg sa ngéem gi? Mooy jaaxle.
Très bien.
Borom kër bi fay location, bi war a fay location te muy góorgóorlu, dafa jaaxle.
Très bien.
Borom kër bi war a fay location te tegoon ko ci salaire, ñu wàññi ko ci bërëbu liggéeyee kaayam, dafa jommi. Ki nga xam ne wàññiwuñ ko sax, mi ngi liggéey, salaire am rek ci la yem, te doon na ci boole yeneen business yu ndaw yoo xamante ni si doon na mën a yor dépense am ak njàngu xale yi. Léegi boo jaayee du dox, boo jaayee doo jaral, boo jaayoo duñ la sax jënd, jànq ji sax buñ jaayoo duñ jar. Gëj ngaa dégg